Moo tax gis nga yéeneen néeg la borom moo siy fanaan. Ngay tudd yaayu jàmbur, papu jàmbur, di leen tudd si nu mu gën a ñaawee. Koo xam ne papam bu mu génnee àdduna nga war a wax sax lu rafet si moom quoi. Donc ni bu fekkoon sax dafa def lu ñaaw te defu ko, waroo sax waxee yenn wax yi. Mais da ngay sentir ni booy wax, ku la déglu day xam ni yow dof nga, xamuloo dara. Te li tax ngay saaga nit ki, koom moo tax. Li tax ngay saaga, xaalis moo tax. À chaque fois li ngay def nii, am na ñu la gën a réew foofu, mënoon nañ def tamit ay vidéo di saaga sa ndey, mais duñ ko def, waaw, parce que yaruwul. Léegi mu ngi nii tey, gis nga waajur nu mu fooree, yaa ngi saaga waajur jàmbur, xamoo nu mu koy def. Tey sa waajur ngi feebar, yaa ngi jooy naan waa APR suñ la seetaanee nga ñoom ñooy nekk sa ennemi. Yow waa APR, yow soo génnee si ñoom, lan nga leen mën a apporter? Yow amoo cinq personnes yu mat, lan nga leen mën a apporter? Yow sa ennemi numéro un mooy askanu Sénégal. Loolu nga xamul nag, ñëpp la jéppi. Balaa nga koy xam, heure bi waroon na la mën a fekk sax si liste député yi nga bokk si. Mais ñàkk jom, ah, di jooy ñaan, foo dem di ñaan, amuloo ngor, xamaguloo sax. Waa APR nag, bu fekkee ñoom it am nañu xel, seen dërëm waroo ko lekk. Ku lay dimbali nag mën na la dimbali te Yàlla tax quoi, parce que affaire doomu aadama la. Mais pour wal na ni gis nga ni waajur foore ngay saaga ndey waajur jàmbur, tey mu ngi nii, bu ñu saagoon sa ndey mu mer la, mu metti la. Lii war na la yee.